Bu ngeen jiitalee nag tawxiid ak fiq ak tasawuf, lu ci ne ngeen am ci yóbbal bu baax a baax, mën ngeen a jàll nag ci xeeti xam-xam yi nga xamee ne ay jumtukaay lañu. Ay jumtukaay lañu mooy boo leen jàngee ba xam leen, day tax nga gën a mën a dégg bu baax alquran ak hadis, nga xam ne mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Loolu moo tax ñu leen di jàng. Yooyu nag yu bari lañ yoo xam ne ku ca nekk na mu lay dimbalee ci géeju ci xam-xami diine rek, noonu la darajaam tollu. Mu njëkk cee tudd xam-xamu naxwu. Dafa mel ne xam-xamu naxwu boobu mu njëkk a tudd ak xam-xamu luxa. Xam-xamu luxa mooy xam baat yi la ñuy tekk ci làngu arab. Boo ko booleeg xam naxwu, xam ni ñu nosee baat yi ak nañ leen di tegalee, gëstu dala yomb lool. Ba tey xam-xamu tasrif mooy xam-xam bi jàngale yaxu baat bi ci boppam nañ koy toje, ndax naxwu moom day jàngale buñ dee boole baat yi lu leen war a tegalee ak mujj baat yi buñ dee soppiku lu ñu war a maas. Naxwu loolu lay jàngale. Tasrif nag mooy jàngale jëm yaxu baat bi ci boppam nu ñu koy toje ak nu war a tëddee. Albayaan nag ak almaan yi boo ko booleeg albadi dañu nekk ñetti fànn yoo xam ne ñoo tudd ulumul balaaxa wala ilmul balaaxa. Ilmul balaaxa dalay xamal sew sew yi nga xam ne ñoo nekk ci alquran ak hadis, ak gannaaw boo weesoo yooyu yaar waxi ñi Yàlla may ñu mën a wax secret ca nekk, nga daal di xam ni nga xam ni moom la alquran lottale mbindeef ba mbindeef mënta wax lu na mel. Gannaaw ba alquran jàllee it ni hadis féete kaw mboolem waxi doomi aadama yi, ak gannaaw yooyu yaar jàllee waxi waxkat yi nañu rawante ci rafetaay ak secret ak njariñ. Loolu moo tudd xilmul balaaxa. Mu ne kon boo fexee ba am yóbbal ci ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine, muy tawxiid, fiq, tasawuf, su amee yaatu nag da ngay fexe ba farlu ci xeeti xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay lañu, nga xam ne boo leen xamee rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis ak tawxiid ak fiq ak tasawuf ak mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ.